أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نتقدم بأزكى التحيات وأسماها إلى فضيلة الشيخ Mamor Mbacké Mourtada، رئيس ومؤسس جامعة Cheikh Ahmadou Bamba، وإلى كافة الأسر الدينية المتواجدة معنا في هذه القاعة. وأتقدم أيضا بالتهاني والشكر إلى فضيلة المدير العام Cheikh Saliou Mbacké Mourtada، مؤلف الكتاب. Xam naa بصفة ملخصة وقصيرة، قرأت في إحدى الكتب أو قرأت في أحد الكتب أو في كتب، في كتاب من الكتب لمفكر كبير، سئل حول قراءته لهذا الكتاب فأجاب: هذا الكتاب قرأته 100 مرة، ولكن في كل مرة أجد نفسي يزداد فهما أو أجد فهما جديدا لهذا الكتاب. Kon إذا قرأت الكتاب مرة أو مرتين سأكون في وضعية صعبة جدا للإدلاء برأي حول هذا الكتاب القيم، كما قال السادة الكرام الذين قالوا حول هذا الكتاب. Kon xam naa ne xalaatkat bu mag boobu nga xam dañ koo laajoon ci ab téere boo xam da koo jàng, gis-gis bu mu ci am, mu ne leen jàng naa ko 100 yoon, waaye yoon bu nekk damay gis ne dinaa ci am déggin bu bees woo xam dégguma ko ci. Moo tax wax sa xalaat ci téere du lu yomb lool, rawat nag bu dee téere boo xam ne nii dafa mel ni bi ñu tiim. Kon ñoo ngi ndokkeel bu baax Sëriñ Saalihu ci li nga xam ne nii andil na ko fi kitaabihi Jawaanib Xafiya fi Masaari Xayaati, dem ciy tënk ay jaar-jaaram ci ak dundam. Biñ ko jàngeet jàng bu njëkk gi, seetlu nañ ci ay mbir yu baree bari. Li jiitu mooy gis nañ ne téere la boo xam ne nii li taxoon ñu def ko matal na ko, ndax am na ay bind ak jàngat yu mag yu bari yoo xam ne ni gis nañ ko ci biir. Te defe naa ne mooy jubluwaayu képp koo xam yaa ngi bind sa biographie. Li nga ci jublu mooy nit ñi koy jàng man cee jële ay bind yoo xam ne nii danañ ci jariñu. Moo tax gis naa ne téere la boo xam ne nii am na ay cëslaay, ay valeur yoo xam ne nii mi ngi ci biir, lu mel ne sax sax ci sa barab te doo dellu gannaaw, amuk njàmbaar, amuk dogu ci li ngay def. Loolu gis nañ ko ci biir téere bi nga xam ne nii aji bind ji melo woon na ko, muy melo woo xam ne nii xale yi soxla woon nañ ko lool lool lool. Waaye itam wax na ci biir ay jaar-jaaram ci wàllu jàng ak liggéey, ak li nga xam ne def na ko ci dundam ci wàllu ay réalisation, muy loo xam ne nii xale yi jóg war nañ cee mën a jariñ bu baax a baax. Bind ko ci bindin woo xam ne nii bindkat yu baree bari war nañ ko cee roy, te mooy ne léegi nit ñi amatuñ jotug di toog di liirub téere, di jël dictionnaire wala yu mën a teg sa wet ngir taqidaat yi nga xam ne ni dañ ci am luxawiyan wa sarfiyan wa nahwi ila axiri qaidi. Loolu defe naa ne ñu bare bari nañ ci bàyyi xel. Moom daf ko bind ci uslub boo xam ne nii boo koy liir, ni ko fadilat docteur waxee léegi, jërut ngay taxaw ndax amul benn complication, da nga koy mën a daal dégg ci lu yomb lool lool lool. Ndax lu mel ni li ñu ci jublu dëgg-dëgg mooy nga xam maalumaat yi, waaye sax mën naa am sarwa loxo bi ci nekk mën na laa bañ a yitteel lool lool lool. Ñu gisit ne képp kuy bind sa biographie itam mën nga cee jariñu ci téere bi, te mooy manhajiya bi nga xam ne nii binde nag ko, te moom lañ baaxoo binde ay biographie, mooy siiratu xayaat. Ndax nit da ngay xam fi mu jóge, boo ko xamee dana la may lu bare bari nga mën koo xam ci boppam. Moo tax mu jiital laytaaye ko ay cosaanam ak seeni melokaan ngir ñu xam ne moom bu melee neen ni am na fu mu ko jële. Waaye nag yëmut ci wan rek ne ay waajuram ni lañ meloon, waaye wane na ci ay jagleem yi nga xam ne ni moom moo ko defal boppam, muy melokaan yi nga xam ne nii wax nañ ko léegi itam nekk ci biir téere bi. Kon wax na lim jële ci ay maamam, waaye nag am na loo xam ne nii ab liggéeyam la. Loolu itam liñ ci war a déggee te xale yi war ko cee déggee mooy ne nit du yam rek ci di way sama baay wala di way sama maam, waaye war ngaa def loo xam ne nii mooy jëmmal sa personnalité ba bu ëllëgee nga mën koo dox yóbbal ci ndaw ñi.
Waaye itam danañ ci gis ay mettit ak i jaar, ay jafe-jafe yoo xam ne ni jaar na ci. Tàmbalee ko ci wéradi goo xam ne ni daanaka daf koo judduwaale, dal ko ci ndawam, andil ko ay gàllankoor ci yaramam. Loolu képp koo xam Yàlla nattoo na lu mel noonu, bul jàpp mukk ne aw lay la ci nga war a yàccaaral wala nga war a taxaw toog bañ a def dara. Waaye daf laa war a jox courage ak sojaa nga mën a xam ne man mii kat am naa gàllankoor, waaye gàllankoor waru maa mën a téye réussir ci sama dund. Moom loolu la def, ndax wax na wéradéem yu baree bari yoo xam ne gàllankoor na ko ci ndawam, waaye teewul wax dëgg Yàlla fi nit ñi baax ñi àgg ñëpp mu àgg fa ci farloom ak détermination. Loolu itam defe naa ne danañ ko jàng ci téere bi. Léeg-léeg itam ci téere yi ñuy bind di ci wax ay jaar-jaar, da ngay nettali rek sardul xisas yi te doo ci indi benn jàngat. Moom nag xissa bu mu indi dana la ci defal jàngat ba nga mën caa jële bind boo xam ne nii da nga ko ca mën a jariñoo. Ci bi muy waxtaan ci Cheikh Mouhamadul Mourtada bay nettali jataayam bi mu amoon ak moom ca Paris, ca France, te El Hadji Yanda Diop andi loon ko kaas bu ataaya. Nee na sëñ bi di bi muy naan ataaya yi wala boog muy naan kaas boobu, muy jàng famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Nee na ma ne ko ñun ñi nekk fi yépp ci xat-xat yi yeeg raj-rajloo bii ngay tudd Yàlla. Nee na sëñ bi ne ko nit fu mënti nekk ak situation bu mënti nekk dafa war di fàttaliku Yàlla di ko sant. Loolu tam defe naa ne jàngat la bu am solo boo xam ne nit ñi war nañ koy bàyyi xel, mooy ne situation boo mën nekk ak lu mu rëy rëy ak lu mu xat-xat ak lu metti metti, war ngay fàttaliku sunu Borom jamono ji nekk ak saa su nekk. Loolu kon danañ ko gis ci téere bi ci fànn yu baree bari. Ñu gisit ne lim ci daj ci wàllu jàng Alxuraanul Karim ngir mokkal ko, loolu it képp kuy sàkku xam-xam nga war cee jële bind ne xam-xam du yomb, képp ku la ko yombalal moo la ko xañ. Defe naa ne fadilat docteur ñëw na ci, sëriñ bi daanaka wër na daara yi nekk Sénégal wala boog yi nga xamoon jamono yooyu moom njëkk muy mokk Alxuraan wër na ko. Loolu nag boo ko déggee ci donga da ngay jàpp ne donga ba daa gàttum xel wala dafa nekkul dëgër bopp ku neexut a saytu, moo tax ñu ko yóbbu ci daara yu bari. Moo tax mu leeral ko ne nekkutoon ne moom daa gàttum xel wala boog dafa naqaree maanaam teg ci yoon, waaye dafa gis ne wéradi yi ko daan dal ak gàllankoor yooyu moo taxoon muy tux ci daara yu bari. Waaye nag li ci ëpp solo mooy ne dafa daje wut nag ak jàngalekat boo xam ne nii xereñ na xereñteef gu mat sëkk goo xam dana ko mën a may li mu bëgg. Loolu ñu war cee jànge ne jàngale baraana dongo booy gis ak mokkalam yeex lool wala sax mu am ay jafe-jafe ci njàng mi, fekk na du ci xale bi waaye ci ñi koy jàngal. Moo tax waajur it loolu dañ cee war a jànge ne foo yóbbu sa doom war nga koy nemmiku ba xam ndax yoon wañ koy teg ci wàllu jàng ak jàngale dëppoo naag wiñ war a teg nit kuy jàng ak jàngale. Bu dul loolu nga teel ko faa jëlee, ndax bu dul loolu dana fa jël temps bu yàgg te la ma fay jëlee du ko fa am. Loolu tam kon jàngat la boo xam ne nii waajur wu nekk war na ko ci mën a jàngat. Waaye itam nga gis beneen jàngat ci wàllu jàng Alxuraanul Karim te muy dal sunu mbokki jàngalkat yu baree bari, mooy xale bi nga di ko sëf loo xam ne nii daanaka du ko attan. Daara da ngay dem daara joo xam da ngay jàng njël, jàng bëccëg, jàng ngoon, jàng timis, jàng maanaam daanaka 24 heures da ngay jàng ba 4 waxtu wala juróom benn wala 5 waxtu moom ngay am pour nelaw. Ñu gis ne loolu gàllankoor yu baree bari la ci daara yi nga xam ne nii ñoom lañ xam ci démb ak bërki démb. Mu jox ñu nag tegtal ci daara yi Cheikh Souhaïbou nañ daan jànge nam yombe woon, nga xam ne daanaka ñoom daawuñ jàng marax, daawuñ jàng jël te teewut njàng ma gaaw na. Loolu itam di loo xam ñiy jàng Alxuraanul Karim war nañ ko cee mën a dégg. Kon téere bi fees na ak i njariñ ci ku ko mën a jàngat nag. Waaye li ma waxoon léegi rek, qiraa awwaliya laa takfi li hada al kitab, bal laa budda min qiraatihi marrat wa marrat wa marrat, wa fi kulli marratin satajidu anna hunaka fahman jadidan taktasibuhu min hada al kitab. Loolu daal lu am solo la. Kon xëy na moom nag lam tëjee téere bi te man sax ànduma ci ak moom, mooy fi muy waxee ne faqad xalla bi al haram wa tadahwarat sixa wa dayaatu al umra fi l jari wara assarab wal amali al mawhuma. Waaye nag loolu lépp dafa wane ne moom dem na ba gis ne maanaam màggat ñëw na, maanaam ndéew doole mi ngi commencé ñëw, te mel ne moom dafa sànq ak dundam ci dox ci gannaaw loo xam ne nii saraab la, te mooy looy séen te doo ci àgg, wala sax ay mébét yoo xam ne nii da ngay jàpp ne mën nga ko réaliser, doo ko mën a réaliser. Mu ne nag moom jàpputoon, bàyyiwutoon xel ci xadis bi Yonent bi salaam wax ne ak ndaw akuk wér akum koom akuk jot ak dund ci boppam sax nee na ndénkaan la loo xam ne nii dañ koo teg sa loxo te dañ koy jëlaat say loxo.
Mu ne nag ku am xel mooy koo xam ne ni buñ la ko dénkee, da nga ko jéem a jëfandikoo ci gën jaa mati anam ngir mën koo jariñoo ci àdduna ak àllaaxira. Loolu moom doo ko waxee noonu, waaye ñun ñëpp dañ ko ci war a jàngi, surtout ay ndaw ñoo ëpp ci salle bi. Ngeen bàyyi xel ci ne ndaw gi day jàll, bis day ñëw ngeen màggat, bis day ñëw ngeen néew doole, bis day ñëw seen wér yaram doot demee noonu. Kon war ngeen a profité ci jamono ji ngeen toll nii ngir mën a réaliser loo xam ëllëg dangeen ko mën a jariñoo. Te defe naa ne bu ngeen nekk jaame si Ahmadou Bamba, mu asasatul Azhar bi si fa xam ma jaxal na leen ay matukaay yoo xam ne nii yaakaar naa ne ndaw lu ci góorgóorlu da nga àgg fi nga bëgg a àgg. Te nag li Cheikh Saalihu dajoon yow doo ko daj. Kon nag alxakim man ittaada bi gayrihi, kon ku am xereñteef dëkk mooy koo xam ne nii day waaru ci ñi nga xam ñoom lay jàng di leen gis. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.